Facture courant yi moom vraiment bu dëgg na Yàlla seer na, parce que coupure courant yi coupé bari na lool sax. Mais nag bon, dañuy xool rek, mais vraiment dafa métti, parce que tamit population bi fi mu toll sonn nan te ñu ngi dund loo xam ne vraiment day métti lool lool sax, parce que bu ma ñëwoon facture yi, peut-être que dana gën a changé, dana gën a neex tamit. Loo mën fa lu courant bi mën a facture it, lu mën a coupé it te facture courant yi mën a yomb it, bon, doom jafe-jafe daal. Dana métti parce que donc lépp loo bett lay man à côté foog mu métti, waaw.
Ay jafe-jafe yu bari la, parce que instant yi nii dëkk bi fi mu toll ak réew mi, ñuy jël facture yoo xamante ni lenn facture yi lakkoo ko pare ñu la koy jox, loolu dafa métti. Loolu métti na, da ngay xëy di lijjanti ceeb sax muy të. Des fois ñu daaj la facture yoo xam ne fi nga toog ngay xamoo ko xummaliku te mu leer ne lii lakkoo ko, loolu dafa métti ci réew mi quoi, métti na trop.
Ci courant la ñuy liggéey, lu ci ëpp dañ ciy liggéey di ko fonctionner tout le temps. Moo tax te affaire yi sentir nañ ne temps yi moom affaire yi dafa seer trop, wax dëgg Yàlla dafa seer. Waaw, ñun nag ay compteur fixe lañ yor, parfois affaire yi day demee nii mooy loolu. Ñu ni la facture bu seer boo xamante nii moom daal, mais Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura quoi. Waaw, métti na trop nag, mais nañ muñ rek. Mën naa am affaire yi dina changer quoi, bu ñu amee benn président mën naa am affaire yi dina changer. Waaw, ndax ñun yaakaar nañ ne affaire bi moom lépp a métti, lépp a métti. Sénégal dara yombatu fi léegi, loolu laajte affaire yi day seer, day métti, mooy loolu. Te du ñëpp bokkuñu yem, ñii dañuy taaba taaba am lu ñu yóbbu kër ga, ñii mooy loolu. Waaw, te courant bi boo ko ñàkkee dootoo liggéey, ndax ñun ay ouvrier lañ, ci courant bi la ñuy liggéey tout le temps. Waaw, mënuñu koo ñàkk, faaw ñu am ko, moo tax. Mais nag Yàlla baax na quoi, Yàlla bari na sutura.
Waaw, côté boobu ni nga dikkee, am na ñu mu arrangé, am na ñoo xam ne arrangé wuñ suñu côté arrangé wuñu, parce que coupure courant ni muy méttee si ñun noonu lay méttee si ñëpp, noonu lay méttee si waa Ndiarème yëpp, parce que tout le temps da ngay dégg gars yi di kaas, xam nga da am lu muy def, am lu muy def, am loo xam ne du ko def, parce que coupure bu bëri baaxul, baaxul si liggéey, baaxul si teer, baaxul si keneen ak keneen. Donc noonu la demee. Bu seeyee nag ñu changé ko, gën ko defar, mu gën a am doole, ñuy liggéey bu baax, waa Ndiarème ñëpp gis seen bopp, Massina ba gis seen bopp, mu neex, réew mi jëm kanam.
Mais xam nga nguur gi moom ñun mënuñ ci moom dara, ñun moom dañuy jooy ko fi ñu ko war a jooy, comme yu mel nii rek ci la ñuy amee occasion pour jooy ko, mais bu dul loolu dañuy nekk seen ruq di ko dund. Mooy loolu, ñun loolu lañ xam Sénégal quoi. Waaw, ñu ci bari duñ mën a jooy, xam nga ñi mën a jooy mooy ñi nga xamante ne tout le temps ñi ngi ci rajo bi di jooy, mais ñun dañuy nekk suñ ruq di jooy, duñ jooy nag, mais nag dañuy def li ñu war a def rek. Waaw, lu Yàlla ñëw ñu xam ne noonu la demee.
Loolu moom il est temps, loolu sax jarul ñu koy wax ci télé ak rajo yi. Ku wét ku ne xam sa bopp. Réew mi fi mu toll, askan wi ñoo war a jóg dund li ñu war a dund, ndax parce que population bi ñoo ko fal. Ñoo ko fal, moom li mu war a def mooy xool population bi leen neex mu ànd ceeg ñoom, loolu moo ko fi teg, mais leneen lu mu dund ay caaxaan la.
Ma laaj la maanaam si wàllu nguur bi, gis nañ ne temps yu Ablaye Wade 2012 moom moo fi jële woon ñi nga xam ne mooy courant bi. Et que tamit lii nii courant bi lii nii di li muy yeggale nii et que du xëy tuuti pour nguur gi daal di ci jugee yooyu noonu.
Non, nguur gi daf fi jógee ñàkk fee jógee, kooku moom mu ngi aaju ci population bi, parce que kenn ku ne xam nga ne président bi toog am na la njëriñ wala amul la njëriñ. Waaw, parce que bari na tamit ci nguuru Macky Sall ci la commencé fayeeku yor ci li ñu ci yor, mais ci nguuram tamit dafa am ñoo xam ci ay maire ñi nga xam ñoom la samp seen biir dëkk, ñooñu souvent ñoo dul liggéey à 100 %. Parce que tamit bon, boo xoolee tey lu mel ni maire Diourbel ñu ngi dund loo xam ne tey métti na métti goo xam ni ëpp na, parce que toog salaire kenn du ko téye, mais nga toog 4 mois de salaire fayoo ko métti na lool, vraiment métti na trop tamit. Ku ko xam, ku ko dund ak ku ko dundul nag, parce que benn mois boo téye nit rek fayoo ko nit rek métti na. Waaw, waxuma nag nga téye ko ba muy 4, loolu dafa métti, loolu jullit dëgg du ko def quoi. Waaw, bon, man sant naa ci leneen loo xam ne tamit vraiment moo gën a métti, parce que boo gis man li ko gën a métti ba gën koo métti, man mosuma gis ko ku liggéey ba retraité ñu jël seen contrat boobu test yi sax da koy tere far li gën a dee. Te moo am état bi li ma gis nii, waaw, ci mairie Ndiarème.
Boo xoolee li parce que bu lu fi jëlee Abdoulaye Wade mën na fa jëlee keneen, parce que li Abdoulaye Wade mooy li fi nekk. Régime Abdoulaye Wade li muy joué, régime bi moom la joué. Bu régime bi soo ëppul doole li Abdoulaye Wade doon joué, bu seeyee nag régime bi changé ko, gën ko soppi bu baax a baax, mu gën a neex, Ndiarème jëm ci kanam, parce que régime Ndiarème dafa xaw a dellu gannaaw du trop côté bépp, côté courant, côté électricité, côté Sen'Eau, tout lépp daal, lépp lépp Ndiarème amul condition. Te boo xoolee tout le temps région Dakar boo duggee Foo toll maximum di nga am connexion normalement. Mais Njaareem boo duggee yenn quartier si nga mën connexion bu baax. Mais Njaareem dafa del ginnaaw de trop. Loolu nag lu ñu war a touché ñun waa jeunesse Njaareem ak keneen ku dul jeune, mag, gone, ñëpp dañ si war a jóg taxaw si baax baax, dox si leneen pour Njaareem jëm ci kanam. Te la Njaareem amul rajo normal. Njaareem benn télé la am, muy Baol Time. Boo xoolee à part Baol Time, leneen la seetaan Njaareem amul dara.